Amadou Mahtar Mbow ci 103 atam, moom professeur Amadou Mahtar Mbow yàgg siggil Sénégal, nepp taxawaay, jiite woon ni jamono UNESCO, nekkoon ni jamono ministre éducation, waaye it jiite woon assise nationale yëpp yi woon. Ci kanam tuuti ay seede jëmee ci moom kàngam li wuy ji sunu borom ci suba, ak professeur Bouba Diop, moom it nekkoon ci comité pilotage assise nationale. Leneen ci xibaar ak xeex bi nga xamante ni moo jëm ci dakkal wala wàññi bu baax mbëkk mi gone yi nekkee, muy jur ay tiis ak loraange yu bari Sénégal. Ministère bi ñu dénk wàllu biir réew mi ci lëngoo ak nattangoom bi yore l'armée gi dinañ amal ab lël tey jii ngir xool rek wàllu plan yi nu tëral ba fii fan ci toll ak nees ko mën a gën a méngaleeg jamono ba xeex bi gën a tar ba ñu dakkal yoon woowee sénégalais yu bari jël, rawatina ndaw ñi ak loraangeem. Ci loraange yooyu sax bokk na ci gaal gu teer si Ndakaaru ak ay 30 ci néew, ñenn ñi méngale ko gaal ga daal di jibe woon fële ca Mbuur. Askan wa fa njaboot ya rawatina nag ñoom seen yaakaar di gën a dellu ginnaaw, donte ñu ngi sàkku ci kilifa yi ak ràññeet li di identification ñeel néew yi teer si fii ci waax yu Yoff Ndakaaru. Ay sénégalais yu sonn lool ca Maroc, Marrakech, jamono yi ña ca amul kayit la ñuy ramas di yóbbu, ñu ne ñii ca frontière wala fu nu xamul. Bu nu sañoon daal kilifa yi Sénégal jàppale leen ca boobaak léegi dub consul, dub diplomate wala nguur gu nu gis ci wàllu taxawu ñoom sénégalais yi fare foofu ca Maroc. Politique ak wàllu lëngoo yi jëm ci élection législative 17 novembre 2024, ci biir PDS am na ca réeroo, da ca am ñoo xamante ni ñoom seen xel jàppul ab lëngoo seen digg ak APR. Nee nañ sax faf Karim Wade mënatu la doon seenam njiit, ne fële ca Qatar di signé ka signélu. Waa PUR ñoom ci yooyu jamono ñu ngi lëngoo PRP, Gëm sa bopp ak les serviteurs ngi taxawal mbootaay duppee ko Sàmm sa kàddu. Amadou Ba it naka noonu mu ngi yaatal géewam ab gisee ak AFP, daanaka sax am na ci ab wuyu ñeel parti boobe, gisee am na diggam ak président Moustapha Niass. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital gi ak Maysa Mbaye. Ni nu ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi, mbokk yi, Sénégal nekk ci tiis ak nelawuk professeur Amadou Mahtar Mbow. Bu ñu ko tuddee nag, ñëpp daal di fàttali ko ay jaar-jaaram ci wàllu bitim réew, international, waaye fii ci réew mi ci wàllu ndombay tànk ba ci lu yàggul, donte at ya xaw na takku lool, waaye nanguloon na Sénégal, jiite kuréel jëm ci wàllu yeesal ay bànqaasam, lépp rek ni ñu ko waxee ngir réew mi, lépp ngir jàmmi réew mi, lépp ngir gën a dëgëral démocratie Sénégal. Turam it moom la ñu jox université ba ca Diamniadio. Jiite woon na UNESCO, nekkoon ministre éducation nationale. Ay seede jëm ci moom kilifa gi fi bàyyi ko tey ci suba boori 6 heures du matin ci 103 atam. Ñu teewlu seede yi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene taataane ci professeur Bouba Diop mi ànd ak ñun ci jokko bi. Professeur, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar yow tamit.
Jërëjëf. Ñu lay déglu. Kon ni ñu ko waxee rek, professeur Amadou Mahtar Mbow wuy ji na sunu borom. Yow, yan seede nga ci mën a def en tant que ku ko xamoon, en tant que ku bokkoon ci comité pilotage assise nationale?
Waaw, El Hadj Assane, li may door mooy sant Yàlla. Métti na, lu tiis la. Sénégal ak àdduna yëpp ñoom ñoo ñàkk kilifa gu mag a mag, jàmbaar mag a mag. Et tey jii ci suba bi ñu yéegee xibaar bi, li ñuy jëkk def rek mooy ñu jaal Tata Raymond, soxna am ak doom yi Awa, ñoom Fara ak ñoom Amin ak góoram yeeg ñëpp, mbokkam yeeg ak waa Sénégal. Loolu la ñuy jëkk def, di yëgal ni bi ma ko mujjee gis ak léegi xëy na mën na ay weer rek, ndaxte moom, comme ni nga ko waxee, penc mu mag moomu ñu fi laloon ci Sénégal ci booboog léegi am na ay ati at, 2008, 2009, moom ak biñ ci génnee li mu def Afrique yëpp di ko rafetlu, àdduna yu rafetlu ko, wane ni réew mi Afrique war nañu fexe ba li ñuy def ñu jubanti ko, dajale doomu réew mi yëpp. Te li ci ëpp maanaam mooy ñu yee nit ñi ñu xam sëriñ bu mag la woon, jàngalekat bu mag la woon. Li ñuy def rek mooy rafetlu li nga xam ni tudde nañ ko université bi, comme ni nga ko waxee. Keroog sax ba ñuy def nataalam foofu ci université bi yàggul. Loolu nag, Sénégal war nañu jàng ci moom li mu bàyyil doomu réew mi. Foofu nga xam ne njalaxaar fu mu soqi ko waa wala waa Sénégal ñoom ñëpp war nañu jàng ci li mu fi bàyyi. Loolu daal defe naa mooy li ëpp maanaa, nañu fexe ba roy ci moom li nga xam ni bàyyi na ko fi. Loolu bu ñu ko defee, defe naa daañu dem kanam.
Réew mi dana jëm kanam. Du assise rek ndax njàngale mi. Sunu histoire Afrique tey bu ñu ko demee ba jubbanti ko, bindaat ko neneen, moom la ñu war a gërëm, ndaxte liggéey ba mu def boole ci ak ñoom Cheikh Anta ak ñoom Ki-Zerbo, te bëri boobu dafa yàgg. Te itam moom li mu ñu gën a jàngal mooy nit waroo xaddi, da nga war a teey, te bu fekkee yow li ngay def gëm nga ko, nga ànd ak dal. Waaw, loolu daal defe naa di ñaanal mbokk yi, ñaanal li mu fi bàyyi, fexe nag ba mu ñu lawal li nga xam ni moom la fi ji. Loolu daal la mën a wax, di leen gërëm yéen ñëpp.
Jërëjëf Diop.
Di li ngeen def yéen ma ko jëkk yëgal sax. Ndaxte bi ngeen ma woowee laa woo waa kër ga, ñu wax ma ni effectivement góor gi nelaw na.
Jërëjëf.
Waaw.
Professeur, jërëjëf professeur Bouba Diop, ñu koy gërëm bu baax ci seede yooyu, di ko jaale moom it, naka noonu njaboot gi yëpp yu professeur Amadou Mahtar Mbow mi wuy ji sunu borom. Professeur Bouba Diop doon ñëwaat ci seede ci moom kilifa gi mu doonoon ci wàllu éducation, ci wàllu démocratie, waaye it taxawaay. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana. Incha Allah RFM dina wéy di ci ànd ak yéen ci wàllu xibaar. Ñu jàpp ne ëllëg la njaboot gi fas yéene amal rob bi, inhumation incha Allah rabbi. Kon ëllëg lañu koy denc, professeur Amadou Mahtar Mbow. RFM 8h07.
RFM, rajo askan wi.
Ci kaw xeex beeg mbëkk meek tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, ministère bi ñu dénk biir réew mi, ministre intérieur ak wàllu kaaraange askan wi, ci blëngoog forces armées, dinañ amal tey ji ab lël. Gise bi nag mooy fexe ba gën a méngalewaat taxawaay yi, ndax boobaak léegi ña nga ci wàllu xeex bi ak fexe ba wàññi mbëkk moomee, waaye dañoo gis ne warees na ko gën a yeesalaat dëppaleeg jamono, surtout fan yi nga xamante ni yëf yi dafa gën a takkarnaase, gone yi gën a jël gaal yi naam, waaye musiba yi muy àndalit gën a bari. Ci fànn woowee, kilifa ñaari ministères yi danoon kon amal ab lël ci kanam tuuti ngir gën a xool nees mën a def daal ba gën a diisal lii di matuwaay yëpp, fexe ba renforcer, yokk kàttan xeex beek mbir moomee nga xamante ni daanaka mu ngi gën a lor jeunesse bu Sénégal. Ci fànn woowee sax am na ci 30 ci néew yoo xamante ni daal dinañ ko gis démb ci waax yu Yoff fii ci Ndakaaru, ñu teer si fi ak gaal gu nu njort ne Mbuur la déparé woon, waaye 30 néew yoo xamante ni mënee su ko ràññee ndax yàqu gu néew ya yàqu. Ca Mbuur nag njaboot yëfa ca di njort ne xëy na seen mbokk bokk na ca gaal googe wala bokk ñu déparé woon 13 août ca googeeg diwaan, seen yaakaar di gën a wàññiku naam, waaye ñu ngi sàkku ci kilifa yi identification, maanaam ak ràññeetle, ngir ñu mun a xam. Bu ko defee it mardi ims mun a def seen dëj. Soxna Ndeye Mati Dieng.
Bile yoon njaboot bu tàmbalee ñaaw njort lañu fi fekk, ndax ñu ne amuñu benn xibaar. Billa Diop ba file mënula wax lenn lu leer ci gaal googu nga xamante ne réer na, ay doomam ak i sëtam nekk ci.
Man tey ji mënuma la ne gaal gi nii la mel. Liñ ci dégg moom dañ ne vert blanc la, moom lañ ne wax. Li mu dégg sëñ Saliou def ci drapeau allemand. Information yi rek lay dégg. Man am naa si juróom benn, am naa si sama ñeenti sët ak sama ñaari doom. Dañuy dégg rek ne gaal gi teer nañ ko booru Yoof, mais ci dégg-dégg rek amuñu ci benn xibaar bu leer.
Njaboot bi le nag di sàkku ci kilifa yi ñu dimbali ko mu ne ci set gi, ndax mu mën a jàll ci leneen bu ko jaree.
Konte ne dañoo dee sax, ñu xam ne dee nañ, loolu da nga koy daal day génn sa bopp mu jeex. Ñu leeralal nu rek bu fekkete ne gaal gi la.
Ci ndimbal googu nag mu ciy delluwaat ba tey di sàkk ci kilifa yi ñu bàyyi leen xel ñoom njaboot yi nga xamante ne seeni doom dañoo réer ci boobu gaal.
Ñu dimbali ñu rek te Yàlla tax, te fi mu nekk nga xam ne fi mu nekk suñu bopp yi toj na, sonn nañ de. Buñ leen waxee sonn nañ, sonn nañ, buñ leen waxul sonn nañ, sonn nañ, jaaxle nañu itam. May ñi lancé appel nag ku ma mën a dimbali rek mën a tijji sama bopp ba xam ci lu ma nekk.
Ñoo xamante ne am nañ ci firnde bu leer, xamal nañ ñu ne gaal googu ñu gis ci Dakar te ñu fekk ci 30 nit yoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakken, mooy gaal gi déparé woon ci Mbour depuis le 13 août ñu koy seet. Mu defoon lu ëpp 150 nit, mu bokk ci ñoom benn soxna boo xamante ne dafa war noon lor ba toll ci 7 weer, boroom këram ak itam seen doom. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Lu jëm ci wàllug doomu Sénégal yi nga xamante ni ñooy faral di dem bitim réew nag, ña ca faree ca Maroc ca amunuy kayit jamono yi Marrakech sonn lool, ndax ci xibaar kilifa yi ca Maroc dañ leen di ramas dugal ci kaar ak yóbbu ñi ca frontière ba war am na sax ñu xamul fu ñu leen yóbbu. Ci wàllu ko métit foo ko natt daal ñu ne yegg na fa jamono yi ñu ngay woote wàllu ñoom waa Sénégal yi ca Maroc, Marrakech rawatina. Bu nu sañoon gis kilifa yi, ndax gisuñu ñu ne ab consul du diplomate wala représentant nguur gu leen taxawu jamono yi. Kenn ci ñoom, Babacar Diouf, ñu teewlu ko.
Depuis un mois dañu fi am ay jafe-jafe yu metti ak Marocain yi nga xam ne ñooy ñuy wax mu xataar aussi ak waa police bi.
Donc depuis un mois dañuy fekk dañu saaga, dañu dóor, di ñu xamal ne yéen Sénégalais da ngeen a bari fii au Marrakech, dañu bëggoon ngeen ñibbi seen dëkk, dem leen ngeen ñibbi parce que da ngeen a bari suñu dëkk. Léegi ñu jógee ci loolu, ñu teg ci ay fan, ñu commencé fekk suñu jigéen fi ñuy toog, jigéen ñi ëmboon, di leen dóor, di leen saaga, di nangu seeni téléphone, di nangu seeni bagage. Loolu yëpp naar yi ñu koy teg au fii Marrakech. Ñu tegaat ci ay fan, ñu yaakaar ne jeex na, dégg dañuy kenn ñemetul dox ci mbedd. Tey jii may wax ak yow nii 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 nii, benn Sénégalais ñemewul génn. Donc jàpp nañ plus de 30 personnes di leen sànni yi, kenn xamul fa lañ leen di yóbbu. Samedi aussi jàpp nañ lu mat neuf personnes dem sànni ji leen aussi, kenn xamul fa lañ leen yóbbu. Donc fi may wax ak yow nii, benn Sénégalais, muy góor di jigéen di ndaw, ñi fi am doom sax, seen doom ñemewuñu génn pour dem jàng ci école, parce que bépp nit bu ñuul lañu yaakaar ne Sénégal dañ lay jàpp yóbbu ci camp yi, tëj la fa, dem sànni ji la, kenn xamul fa la lay yóbbu. Sonn nañu. Bi ñu jokkoo ak ki nga xam ne moo toogal Sénégal si Casa, li ñu xamal mooy ñun xamuñu lan la. Donc depuis un mois kenn tegu fi tànkam pour ñëw wàllu Sénégalais yi.
Babacar Diouf, kenn ci doomu Sénégal yi nekk ca Maroc ak coono yi fa ñenn ci ñoom nekkee Marrakech, ñu ne gisuñu benn kilifa. Fexe nañ nag RFM jokkoo ak consul bu ca Dakhla, antuwul, naka noonu ak secrétaire d'État bi nu dénk Sénégalais yi fare bitim réew. Waaye ci fànn woowu, ni ñu koy waxee saa su ne, antenne yi ubbiku na ngir bu nu amee leeral indi ko ca lu ci mun di am rek. Sénégalais yi sonn nañ, soxla nañu ak taxawu. Waaye it fàttali ne tukki moomee ci anam yi dëppoowul ak yoon, coono yi neen la leen di jural, rawatina bakkan yi muy faf yóbbu ak gaal yi ak teer si géeg yu ne. Loolu it ñu fàttali ni ci fànn woowu kilifa yi dinañ ci amalam ndaje ci kanam tuuti lay doon, ministère intérieur ak forces armées, ngir gën a taxaw dëgëral taxawaay gi ba fat yoon yi gune yi di jaar ak ña leen koy jaarale, passeurs yeeg yeneen, ba muy juri musiba ak loraange ak tiis ci njaboot yi. RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Coowal suuf ca zone des Niayes fii ci Ndakaaru, kuréel ak Bambilor ak Jandeer ñu ànd ñoom it boole seen kattan ngir rek taxaw ñu ne di ñaawlu suuf sunu jëlee fa ñoom, baaxee ko ay promoteur privé ak homme d'affaires bu di bàyyi yooyu ñu leen baaxee daal la nuy ñaawlu. Leerali Abdou Diouf Diagne.
Mbooloo mooy doole. Lu ni mel nag la Fédération des collectifs de Bambilor ak Jandeer daal di dëggal. Ñoom nag ñuy wéy di ñaawlu seen suuf si nga xam ne nag ay borom doole dañuy wéy di si teg loxo. Ñuy sàkku sax nag ci kilifa yi ñu daal di wut ay saafara ci mbir mi nga xam ne indil na njaboot yu bëri ay jafe-jafe. Mademba Ndour.
Lu dul li ñu gis mooy ñu créer ñu ay pôles yoo xam ni nguur gi fi nekkoon mu remplacer leen, ñoom ñoo ko fi attribué woon, muy lu mel ni pôle urbain Déni, lu mel ni pôle urbain Diacksao, muy ñetti façon suuf yi nga xam ni am na ci commune u Bambilor ak tundu Jandeer. Pôle yooyu tey liñ ci gis mooy nit mooy jóge France, nit mooy jóge Angola, nit mooy jóge Guinée ñëw taxaw fekk doomu dëkk bi nga xam ni seeni maam avant indépendance ñu ngi fi doon bay xàll, tey am fi ay délibération, ñooñu la ñu xoxatal, nangu seeni suuf, indi fi ay boo yoo xam ne amul benn bu ci am CCOD.
Bambilor nag ñuy faral di fa dégg coowal suuf lu bëri, léeg-léeg sax nag ñu siy tuumaal ay homme d'affaires. Ci benn nag ci suñuy génn tuddoon nañu fa Serigne Seck ak njuumte la woon. Askanu mbéy nag, ki nga xam ne moom lañ doon tuumaal mooy ki nga xam ne mooy Serigne Soye bu Seck. Serigne Seck nag laalewut benn yoon ci mbiri suuf ci gox boobeele. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Ñu waxtaanee politique ak ay cadre yu Parti démocratique sénégalais yu jàpp ne ñoom bokk nañ ci PDS yu wér yi, PDS yu njëlbéen nga ñoo amalam ndaje démb ak taskatu xibaar yi di ñaawlu lëngoo bi PDS nas ak APR ca bëggatuñu sax ñu ne Karim Wade toog fële ca Qatar di ki jiite parti bi. Yacine Gueye.
Djibril Wade, Tafsir Thioye, Doudou Wade, Woré Sarr ak ñeneen i kàngam ñuy woote woo PDS bu authentique, ñu ngi xamle ne xel xalaatul mukk ñu ànd ak ñii di APR jëmale ci législative yi la ñu dëgmal. Djibril Wade.
Nous ne sommes pas contre les retrouvailles ou la reconstitution de la famille libérale selon les vœux du président Abdoulaye Wade. Mais nous sommes contre toute forme d'alliance politicienne entre l'APR et le PDS et ça, nous sommes formels.
Ci xol bu tàng jépp la ñuy xamle ne ki la di Karim Wade mënatul a jiite seen parti bi leen ndem mu ngay nekk fële ca Qatar. Xawa Abdoul Ba.
Parti bi démocratie amatu fi, te ku toog Doha bëgg a jiite Parti démocratique sénégalais mënul nekk. Deuxième non participation du PDS, on n'a pas pu accepter ça parce que Karim ñëwul fii Sénégal. Même suñ ko invalidé wul woon, mënoon a ñëw Sénégal taxaw xeex ak ñun, mais ñëwul.
Ñoom ñi la di woote woo militants yi jiitu ci parti bi le, ñu ngi ñaawlu falsification bu ñu falsifié signature ki la di Abdoulaye Wade di seen secrétaire généralu parti, jëmale ko ci ay naal yoo xam ne dëppoowul ak seen règlement intérieur. Djibril Wade.
Et aujourd'hui, il y a une usurpation de la signature d'Abdoulaye Wade qui est constatée par tout le monde. Il y a un dossier pendant en justice sur le dossier des femmes. On a saisi la justice. Il y a des femmes qui ont saisi la justice pour que Ce qui a été fait contre Woré Sarr soit corrigé le plus rapidement possible.
Kàngami parti bi le ñu ngay xamle dinañu dem ci élection yi la ñu jëm, waaye nag ci turu PDS bi authentique.
Jërëjëf soxna Yacine. Ancien premier ministre Amadou Ba moom it di yaatal géewam, am na wuyu ko waa Alliance des forces de progrès AFP ci wàllu coalition bu ñu nas a taxawal ci élection législative yi nu dëgmal. Am ndaje dox na sax diggam moom premier ministre Amadou Ba ak président Moustapha Niass. Leeral it docteur Malick Diop moo yore kàddu AFP, ñu teewlu ko Babacar Fall.
Président Amadou Ba dafa laajoon président Moustapha Niass ñu daje waxtaan li nga xam ne moom moo soxal biir réew mi. Ci waxtaan woowu, waxtaan bu am solo am na fa, ñu waxtaanee réew mi, waxtaanee doomu Sénégal, waxtaanee itam jongante yi nga xam ne moom mooy élection législative yi ñëw, yi nga xam ne dañu war a fal ay député ci pencum ndaw réew mi. Ci waxtaan woowu, li ci génn mooy ñaari parti yi nga xam ne benn bi mooy AFP, Alliance des forces de progrès, ak beneen bi muy Nouvelle Responsabilité, d'accord nañ, nangu nañ joxante loxo ngir ànd ci jongante yi di ñëw, muy élection législative. Ci jongante yooyu nag, dinañ ci ànd ci lu ñu naan kuréel bu ñu naan coalition, coalition boo xam ne tur bi ak li nga xam ne moom mooy demin bi ni nekk ci biir loolu, waxtaan bi ñëw ci waxtu yi di ñëw dinañ ko leeralal doomu Sénégal. Ci loolu nag, ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite kuréel yooyu, ñu ne ndaw yi nekk ci kuréel yi ñuy responsable, fukki responsable Nouvelle Responsabilité ak fukki responsable AFP, dinañ daje tey ci bu 6 waxtu jotee. Ñu ngi daje fele ci siège u AFP.
Mu nekkoon leeral di docteur Malick Diop ci yéene boobee jëm ci taxawal coalition diggante AFP ak premier ministre Amadou Ba. Nañ ci àndaat ak yéen ci wàllu coalition di lëngoo yi ba tey ci dëgmal gi nu dëgmal 17 novembre 2024 gi ñuy amal ay jongante ngir taxawal Assemblée nationale beneen ci Sénégal. Waa PUR, waa Khalifa Sall, waa Barthélémy Dias ak Anta Babacar Ngom, Déthié Fall, Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum, Papa Djibril Fall, ñoom ñëpp it taxaw ngir amal mbootaay genn gi ngir élection yooyu. Ñu ngi ci waxtaan yi gise yi. Am na sax yenn ci xibaar ne ci seen xel bokk na ca def nepp tête de liste maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias.
RFM Sport.
Sport gi Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi la delloo ziar Assane.
Bismillah.
Nu doore ak waa Jaraaf yi di rafetlu qualification bu seen équipe bi am ci phase de poule Coupe CAF. Loolu nag ci dibéer ji donc daal di matale ca Thiès. Gars yi nag nee nañu daal dañu bëgg nag léegi mooy fexe ba yóbbu Jaraaf mu gën a sori fa mu yemoon ci atum 2021 ci gile jongante, ndax loola mooy ndamu footballu Sénégal. Idiwan.
ASC Jaraaf, ginnaaw bi ñu amee ndam seen diggante ak Racing Club bu Abidjan, supporter club Médina bi nag am nañu kontante lool ci bile ndam. Mohamed Silla ñu fekk ko ci rue 11 bile, mi ngi wone mbégteem.
Démb moom xol yëpp set. Billaahi, équipe bi joué nañ, gars yi supporté nañ, waaw, ñun moom bég nañ, macha Allah. Instant yi nii moom xoola bonne continuation rek lañ leen di wax. Ah waaw, ñu jéem a maintien, xam nga, gën a yokku liggéey bi rek, gën a concentré wu, te xam ne nii ren moom objectif bi moom dañu war a jël championnat bi moom. Instant yi nekkatul Jaraaf ndax Sénégal la, Sénégal presque moo qualifié. Équipe bi dañu war a gën a dooleel, gën a yokk courage. Objectif bi warul nekk championnat Sénégal kese.
Lu ko soriwul dara ci rue 9, Assane Fall mu sol maillot bile équipe mi ngi kontaan ci jaloore bi équipe am bi def.
Wax dëgg Yàlla, victoire moom neex nañu lool trop trop, parce que boo xoolee victoire Jaraaf la, mais du victoire Jaraaf kese, victoire Sénégal la. Lépp day dooleel championnat Sénégal, pare day dooleel footballu Sénégal. Daf ñuy wan ne fii football mi ngi fi. Waaw, jàppale rek moo si détail, ñu jàppale équipe championnat Sénégal ñu am doole ba mën a di football ci coupe CAF yi di ko indi si réew bi.
Djibril Lo moom mi ngi woo Fédération sénégalaise bu football ñu daal di jàppale club Medina bile.
Équipe bu Sénégal dañu war a dépassé fii, mais Sénégal daal moo si amoon chance, comprendre nga, comme Jaraaf mi ngi fi, nañ ko ñaan Yàlla ñu gën a avancé rek, ñu gën a liggéey nag, parce que football moom liggéey ak moyen la, te vraiment Jaraaf moom ñu ngi góorgóorlu côté boobu. Fédération bi dañ ko war a xoolaat pour ñu jàppale équipe yi. Équipe yi amuñu doole, du Jaraaf rek, équipe yëpp ñu war a jàppale.
Ñuy fàttali rek ASC Jaraaf daal dina qualifié ci phase de poule bu Coupe de confédération ginnaaw bi ñu dóoree Racing Club bu Abidjan 3 bal ci 0 ci dimanche bile ñu weesu.
Woote boobu waa fédération ne dégg nañu ko, te itam dinañ taxaw ci wetu ñii di waa Jaraaf, gunge leen ba ñu gën a sori ci gi la jongante, ndax loola moom mooy li ñuy xaar ci moom, te mooy itam lii war a doon seen taxawaay. Seydou Sané nekk vice président ca fédération ba, ñu dénk ko wàllu jokko ba, moom moo waxee nu ni mel ci micro Mamadou Oumar Ba.
Waaw, di rafetlu, di féliciter Jaraaf mi nga xam ne muy qualifié phase poule. Loolu rafet la si football sénégalais. Boo amee équipe nationale bi nga xam ne ràññee nañ ko ci taxawaayam bi, li ñuy séntu mooy am ay club yi nga xam ne yu fort. Moo tax Jaraaf bu demee tey ba toll foofu, war nañu ko féliciter, parce que féliciter Jaraaf mooy féliciter équipe Sénégal, mooy féliciter football Sénégal. Daanaka tey Jaraaf nu mu gën a sori mu gën a baax si football Sénégal, parce que tey Jaraaf bu demoon, te loolu la ñuy ñaan, mu gagné coupe bi, Sénégal déwén du am benn représentant, dina am ñaar représentant. Loolu moo tax jàppale Jaraaf jàppale suñu bopp la. Donc di rafetlu ci loolu, parce que tey war nañu leen fàttalil ni premier tour Teungueth ak Jaraaf ñoo doon dem. Malheureusement Teungueth toog na, mais Jaraaf ak Teungueth jot nañ leen soutenir pour 60 millions. Donc bu ñu leen soutenir premier tour, ñu dem ba li Jaraaf léegi egg phase de poule, war ngeen am yaakaar ni ne leen continuer di soutenir, parce que comme ni ma ko waxee, soutenir Jaraaf mooy soutenir football Sénégal, te permettre aussi que nous Côte d'Ivoire di def, nous Algérie di def, di présenter deux équipes CAF, ñun ñu mun koo def, parce que tey boobu indicateur la pour pouvoir permettre au Sénégal pour yónni benn wala ñaari équipe. Te Sénégal yëpp dañ ko ñaanal, parce que Jaraaf tey du Jaraaf rek, mais Jaraaf tey mooy football Sénégal, mooy image Sénégal bi nga xam ne ñëpp war nañ ko préserver.
Football bi ci bitim réew, si ngoonu tey bi ca Espagne, juróom-benneel bi journée des ko yëgali nu ni Séville ak Valladolid noo di jongante bu tàkkusaan jotee. Ci waxtu woowa tam Valence dina dajante ak waa Osasuna. Bu 7 waxtu si ngoon jotee nag, Real Madrid moo dee dalal équipe bu Alaves ca réewu Italie. Tey jii dinañ amal jongante bu bokk si juróomeel bi journée. Jongante bi sax démb lañu ko jàppoon, waaye bu ñu sukkandikoo ci suñu nattaango Abdoulaye Diouf Bar, ay taw yu am solo foofa moo taxoon ba ñu dàq jongante ba tey jii. Mu nar a doon jongante buy dox diggante Atalanta de Bergame ak équipe bi ñu duppee Como, di promu bu jóge ci Série B bi Ajasan.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu ànd léegi ak soxna Koumba Sadiane Faye ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Lu ñeel Biennale Dakar 2024, lu tolloog 15 taskatu xabaar jëm ci wàllub aada dañ leen daal di tàggat lu ñeel critique art visuel. Tàggat bi tàmbali démb. Association de la presse culturelle sénégalaise lëkkaloog Atelier du Sahel bu Kalidou Kassé moom moo koy amal. Li mu bëgg di yombalal taskatu xabaar yi yëngu ci wàllub aada ana naka la ñuy mën a amalee jàngat ci ab tableau d'art. Ousmane Mangane kenn la ci taskatu xabaar yi bokkoon ci boobu lépp atelier. Taskatu xabaar boobee nekk rajo Chine jàpp ne tàggat boobee dina mën a tax ñu def lépp lu wax jëmale ci œuvre art. Ñu déglu ko ci micro Fama John.
Formation bu am njëriñ la, parce que dina dimbale journaliste bi nga xamante ne day yëngatu ci wàllu culture, surtout bu ne jàkk tableau. Xam nga nee nañ ku nekk ak ni nga koy xalaatee, ni nga koy gisee, waaye dana am loo xamante ne loolu war nga ko mën a jàng ba nga xam ne bii lii moom boo gisee tableau en tant que journaliste di nga mën a daal di jàngat tableau bi, mën tamit ci sa biir liggéey tamit nga nekk ci à l'aise par rapport ak ki nga xamante ne ci loolu lay yëngatu bis bu ne wala saa su ne. Donc renforcement de capacité la ngir gën a dolli journaliste yi ay xam-xam jëm ci wàllu côté wàllu boobu.
Kalidou Kassé mi doon tàggat kat bi jàpp ne boobu lépp session dina tax taskatu xabaar yi am jumtukaay yi wax ci wàllub art visuel. Ñu déglu ko ba tey ci micro Fama Ndione.
Di def liggéey boo xam ne dañ ko tuddee partage d'expérience. Comme dañu wax ne nan la ñuy lire œuvre d'art, journaliste culturel yi certainement xam nañu nu ñu lire œuvre d'art, waaye tey dañuy renforcer waat capacité yi pour li ñu waxandoo ñu koy déggandoo ci même élément de langage. Te art bi tey dafa toll foo xam ne baax na ñuy jokkoo di ci waxtaan pour mun a avancer. Tey ku gis lii tey xam ne gis nañu intérêt bi ñu porté ci liggéey bi ñu def nii, te lii day doon benn commencement, te incha Allah rabbi dañ koy continuer, ndax am na yeneen session yoo xam ne prévoir nañ ci yeneen module, ci yeneen médium yoo xam ne dañ koy def, mu ñu tuddee ko tàggat art. Moo tax tey bi ñëwee dajoo fii di waxtaan, te vraiment man dama ci kontaan ba nga xam ne ñun ñëpp ku ci nekk da ngay jàng ci sa morom. Su ko defee ñu mën a partager expérience bi ëllëg ak si biir, ñu mën a xam suñu waxtaanee ñeneen lan la ñu mën a utiliser comme langage.
Législative novembre 2024, pour la première fois acteurs culturels yi am possibilité présenter ab liste ci législative yi. Loolee tax ab comité d'initiative daal di wolub taskatu xabaar yi ci waxtaan talaata gi ci galerie Sawalu Cissé. Lii lañ leen fi indiloon, dig daje ëllëg.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen LDBB Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaal gi ñu gis keroog dimanche ca Yoff ak i néewam, L'Observateur mi ngi ñu ci nettali yu garaaw yu mu ca xam. Ubbil yéenekaay bi. Ba démb ci guddi ay boori 23 heures, yéenekaay bi ne nañ ñi ñi fekk ñu faatu ci gaal gi, bañ leen wàññee toll nañu ci 38 néew. Nañu leen fekkee tax na kilifa yi sant takk der yi ñu bañ a lonko gaal gi, naan ñoo ngi ko indi ca tefes ga. Nañu bàyyi gaal gi fa mu nekk di ca biir géej, def li ñu naan remontage des corps, maanaam néew bu ca nekk ñu boole ko cër yi mu war a àndal ngir xam néewub kan la. Yéenekaay bi ne nañu ba ñu ko defee ca la ñu compté lu ma 38 cadavres. Ca ña ñëwoon ca gaal ga am na ca ñaar ñoo xam ne takk der yi am nañ yaqin wér ci ne ay jigéen la ñu woon. L'Observateur mi ngi ñuy waxi ne bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu am, gaal gi ma nga déparé woon ca Mbuur talaata 13 ci weeru, 150 ñoo ne woon ca gaal ga. Ca ñoom amoon na ca benn femme bu ëmboon ba toll ci 7 weer, moom ak jëkkëram ak ñaari doomam ña nga woon ca gaal ga. Waa ji tëggoon gaal gi ñu naan ko Adama Seck, ñu gën koo xam ci turu nay, yéenekaay bi nee nañu moom wax nañu ne dafa daw làqatu ji Gàmbi. Xew di mu di Barça wala Barsaq, journal Enquête mi ci xëy defub gëstu gis na ne ci ñi ko war a lijjanti ñëpp a lajjandoo, faillite collective la. Yéenekaay bi nañu ginnaaw gaal gi teeroon ci République dominicaine ak i néewam, géejug Mbuur gi ak li mu gëkk ci ay néew bu yàggul ak li ñu gis keroog dimanche ci géejug Yoff gi war naa tax kilifay réew mi lu ñu jàpp ñu bàyyi ko te jóg mbëkk mbëkk mi. Ñii tëggi gaal di jëli nit di leen ci yóbbu ba ñuy des ci géej gi, ñoom it Enquête dina kay gis na ne kenn demul ñu des. Mobiliser nañu police, mobiliser gendarmerie, waaye li ci journal bi gis mooy seen efficacité des na. Mu des nag léegi ñu xam li illay dëgg-dëgg gone yi dëkkee mbëkk géej gi bay tayle seen bakkan. Journal Tribune mel na kuy tontu ci laaj bi, mi ngi ñu wax ci xëtamu njëkk ay mesures yu régime bu bees bi jël ba tax gone yi jëlaat gaal yi. Marchand ambulant yu ñuy dëgër piise ci marché yi tax ñu bari ci ñoom amatuñ luñ jàpp. Yéenekaay bi ne nañu bokk na ci li gën a yokk immigration clandestine gi. Source nañu gis nañu keroog ca Yoff gaalu looco gu def ay néew. Gis nañu 44 nit yu bëggoon a dem bitim réew luye woon génn kër ca Bambilor, toog fay xaar seenub départ, gendarme yu Bambilor yi ñëw jàpp leen. Ca ñoom ñetti jigéen la nga ca woon ak ñeenti mineur. Ci jamono jooju kilifay réew mi li ñu tal moo di ay combine ak i calcul politique. Le Public ne ko dunduk askan wi ñorul politiciens yi. Li ñu nekkee jamono ji ñoom politiciens yi, yéenekaay bi gis na ne ak sama foutisme la, bato dem bato coste, mburu foofu ko fëriñ. Ndawi réew mi ñoo ngi dee ci géej gi, géej gi di dëkkee gëq ak a goqi ay néew. Ci jamono jooju politiciens yi talluñu dara lu dul naan ñoo ngi defar ay liste ngir élection législative yi ñu jëm. Ñu dem ci élection législative yooyu ak journal Le Quotidien mi xëy di ñu xibaar ne bu doon ab course la, ñu ne waa APR ñoo ngi wut ay fas yu ñu mën a miser, ne ginnaaw bi ñu tëggee ab alliance seen digg ak Parti démocratique Sénégal ak parti Rewmi bu Idrissa Seck, léegi nag ñoo ngi jéem a piis ak Père Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye di ko courtiser ngir mu ñëw bokk ci seen alliance bi. Point Actu nañu am na beneen alliance bu taxaw démb, ñoo ngi ko tuddee Sàmm Kàddu yi. Serigne Moussa Fassi, Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum, Khalifa Ababacar Sall, Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall ñoo àndandoo taxawal ko. Bés bi Le Jour nañu waa PUR la, waa Taxaw, waa PRP, waa ARC, waa Agir, waa Gëm sa bopp ak les serviteurs ñoo àndandoo taxawal coalition bi ñu tuddee VAR, mu di Valeur pour une alternance républicaine Sàmm Kàddu yi. Yéenekaay bi tudde ko combinaison bu ñu teg ngir ñàkkante ko ak waa Pastef. Lii Quotidien nañu wax nañu ne Barthélémy Dias lañu bëgg a def tête de liste bu coalition Sàmm sa Kàddu. Loolee su amee, yéenekaay bi nee nañu koy bu sént ak bëjoo mu di duel ci diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. La Sénégal nañu mbiri sax dadul neex a lijjanti, ndax gis nañu ay pôle yu bari ci biir opposition bi, dégg nañu ay retrouvailles libéral, dégg nañu it waa Pastef ak ni ñu bëgg a doxale. L'Observateur nañu ñoo ngi dégg ci législatif yi ay coalition yu mag a mag, waaye nu coalition yi toll rek jafe-jafe yamu nar a jur nar na ko toll. Bokk na ci jafe-jafe yi mbiri liste yi ak ñi koy jiite, bokk na ci jafe-jafe yi leader yi coalition bi ku ci nekk ci ñoom bëgg di wane ni nga toll, bokk na ci jafe-jafe yi lii di intérêt parti yi ñu war a sàmm ak conflit interne yi ñu war a lijjanti ci seen biir. Am yeneen i mbër yu Point Actu ak journal Li Quotidien dañuy wax ne yëglu nañu ba samp seenum dënn ngir bokk ñoom it ci élection législative yi. Yooyu le mbër, journal yi nee nañu ñooy waa coalition Sàmm Sunu Réew gi Pape Modou Fall jiite. Nee nañu dogal la bu ñu jël ngir marquer seen engagement bi ñu am ci représenter askan wi, défendre seeni intérêt ci Assemblée nationale. Pape Modou Fall ak ñi mu àndal ci coalition républicaine Sàmm Sunu Réew nee nañu ubbi nañu seen buntu, tàllal seeni loxo képp ku bëgg a ñëw ngir bëgg a ànd ak ñoom. Ñun ñu delluwaat ci L'Observateur, xool yi mbiri Mbaye Diop ak Nassira Camara yi ñu doon àtte démb ci tribunalum Dakar. Mbaye Diop ab commerçant la bu nopp étudiant bii di Nassira Camara. Nassira nobbu koo tax Mbaye Diop bëgg a tukkal àddunaam ba coow li teere tribunal, ndax i saaga, harcèlement ak waxi delloo ma li ma la mayoon.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen LDBB Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi bokkoon na ci Sénégal bi yeewoo tey ak tiis ak génnuk àddina professeur Amadou Mahtar Mbow ci 100 atam ak 3. Moom mi jiite woon di jamono UNESCO, nekkoon fii ci Sénégal ministre éducation nationale, naka noonu it jiite woon assise nationale yëpp fi woon ak it commission bi ñu dénkoon yeesal gi ñeel institution yi Sénégal, CNRI. Moom professeur Mbow ci taxawaay bu yàgg rafet, macha Allah, muy bitim réew, fii ci réew mi. Àndoon nañu ci CD ak professeur Bouba Diop, ministre.
Professeur d'université à la retraite, ancien membre comité pilotage yooyu assise nationale, moom it dafay seede yu rafet ci kàngam gi Sénégal ñàkk tey. Ñu koy jaale njaboot gi, ëllëg la ñu koy jébal suñu borom. Ci kanam tuuti seen émission Penco dinañ wéy di ci àndaat ak yéen ak yeneen ni seede yu nuy taataan jëm ci moom professeur Amadou Mahtar Mbow, nekkoon doom bu am valeur bu Sénégal. Xeex beeg tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, mbëkk mi moo waral ministère intérieur rek bi ñu dénk wàllu l'armée gi di amal ab lël tey jile ngir gën a dëgëral yëgoo gi seen biir, fexe ba xool matuwaay yi ñu jël ak tëralin yi ba fii nees ko mën a gën a tarale ba gën a mun a xeex mbëkk moom ki loraangeem ak i bakkan muy rotal saa su ne. Ay doomu Sénégal yu sonn lool ca Maroc jamono yi, ca Marrakech, amunuy kayit, ña nga leen di ramasser ko dugal ci car di yóbbu. Am nañu njort ne ca frontière ba leen di sànni ji, am ñu ne dañ leen di tëj ak yeneen lu ci mën di am. Sonn nañ, jaaxle ci doxalin yu bon ca soxor yooyee ca ba fii seenunu ak i gët ñu ne kenn ci kuy teewal nguur gu Sénégal, du consul ba ca Dakhla, du ab diplomate bu leen wàllu. Moo waral seen kàddu. Ñoom àndoon nañ ca kuñ naan Babacar Diouf foofu ca Marrakech. Wàllu politique ak wàllu coalition yi, waa PDS yëngu na, am na ca bànqaas di ay cadre yu PDS yu taxaw ñoom lànk ab lëngoo seen digg ak APR, ndax ñoom seen xel nanguwul lu ni mel, nanguwul it ñu ne sax Karim Wade di wéy di doon njiitu parti bi taxaw fële ca Qatar di buuma ko buumi. Ci yooyu jamono waa PUR, waa PRP, Gëm sa bopp, les serviteurs, na ko noonu it ak taxawal mbootaay duppee ko Sàmm sa kàddu ngir élection yi nu dëgmal. Amadou Ba it mu ngi gën a yaatal géewam, ndax it am na daje bu am diggam ak président Moustapha Niass. Kon foofee ñaari wàll yi fas nañ yéene bokk coalition benn bi. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital geeg Maysa Mbaye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, leen jox ndaje ci kanam tuuti incha Allah ci Penco geeg RFM.